Dañoo gis benn waay bi nga xam ne ñu ngi koy wax Ahmed Cissé, defe naa noonu la tudd su ma juumulee, mu doon yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko teg si Alxuraan ji. En tant que nitu diine, lan ngay lancer message si loolu?
Waaw, xam nga loolu bu ko defee Yàlla la tooñ, dafa tooñ Yàlla ba pare tooñ yonente bi, ndax lu toll na Alxuraan, lépp loo ciy wax rek na nga ci wax lu Yàlla bëgg, yonente bi bëgg, luy xaj ci nopp jaam Yàlla yi, ndax jullit lañu.
En tant que jullit bëgg a doon Baye Fall, xamuñ sart Baye Fall, yan message nga leen mën a lancer ñu xam exact na leen mën a jaar pour dem Baye Fall ak dëgg-dëgg lan mooy Baye Fall?
Faaw ñu gindi leen ci baatin, ñooñu dañ leen di gindi ci baatin ba pare defar parce que
Comme dama lay woon li si biti nii, mais maanaam dëgg-dëgg.
Très bien, ñu ngi si biir, si biir la, ndax benn ñaari jëmm kenn moo fi nekk, muy tànk, loxo, nopp, bakkan, baat, bët, gémmiñ. Jëmm ji mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jëmm ji mooy Yàlla, Yàlla si jëmm ji dafa ñëw, ndax dafa ne lay sa sifaat aw ma melo, moom moo taxaw.
Ni bu ci dee ni ñu ngi koy gis internet bi rek day wax lu ko neex, en tant que jullit la ngay wax si loolu?
Am na ñoo ay waxkat lañ rek, xam nga ñoom loolu moo leen di neex, ñu leen di dégg ay micro ñuy wax, waaye xamuñu fu ñuy yemalee seeni wax. Waaw, nit nag am na si gaa yoo xam ne moom buñ leen dégg micro rek ñu naan leen yow la rek, la lu ne leen neex wax, duñu am freinage.
Mahmoud TV, la chaîne d'éducation islamique, abonnel gaaw.
Mbokk téléspectateurs yi, comme ni ñu ko defee woon sànq, léegi dana leen si benn mbokk Baye Fall pour mu lancer ay message, waaye tamit rawatina ñu posé ko question. Balaa loolu nag dañ koy bàyyi mu nuyu mbokk téléspectateurs yi. Mën ngaa nuyu mbokk téléspectateurs yi.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen ñaanal jàmm ak tawféex, Yàlla defal leen jàmmi aduna ak jàmmi àllaaxira, yokk wér geeg mën-mën gi ak gàllankoor yu metti yi nekk jamono ji tey, Yàlla taxal musiba ak balaa yëpp, def jàmm ci Sénégal, te jàmm rek ay am incha Allah rabbi Sénégal.
Amiin incha Allah. Mbokk yi, suñu Baye Fall bi nag nuyu na leen, ziar na leen, ñaanal na leen jàmm, Yàlla na Yàlla nangu ñaan. Mën nañu xam tur bi balaa ñuy continuer?
Man maa ngi tudd Ablaye Mbaye, maa ngi dëkk benn village bu ñuy wax Ngay Ngay Toubé. Ñu ngi fi tout près côté hôtel Méridien, boo passé hôtel Méridien rek avant nga am si Gandon. Foofu laa dëkk.
Macha Allah, Ablaye Mbaye la tudd. Ablaye Mbaye, dañ ko bëggoon a poser question si li nga xamante ne mu ngi lëmbee réew mi te nekk na loo xam ne ñu bëri ñu ngi koy ñaawlu. Dañoo gis benn waay bi nga xam ne ñu ngi koy wax Ahmed Cissé, defe naa noonu la tudd su ma juumulee, mu doon yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko teg si Alxuraan ji. En tant que nitu diine, lan ngay lancer message si loolu?
Waaw, xam nga loolu bu ko defee Yàlla la tooñ, dafa tooñ Yàlla ba pare tooñ yonente bi, ndax lu toll na Alxuraan, lépp loo ciy wax rek na nga ci wax lu Yàlla bëgg, yonente bi bëgg, luy xaj ci nopp jaam Yàlla yi, ndax jullit la ñu wax. Bu ne jullit nag du question jàpp rek la ak julli. Bu ne jaamu Yàlla du jàpp rek ak julli mooy jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla ci lépp, jaamu Yàlla ci nit ñi, jaamu Yàlla ci mala yi, jaamu Yàlla ci aduna ci boppam moom aduna, parce que aduna day judd te aduna dafa àgg, te Alxuraan moo ëmb lépp, lépp ci Alxuraan la nekk. Waaw, lépp ci Alxuraan la tënk.
Mais dafa am message boo kii léegi mu xaw a jaaxal sama bopp bi.
Waaw.
Mooy nekkul jaamu Yàlla, jaamu Yàlla julli kese la wala jaamu Yàlla kii kese la. Maa bëgg naa daal nga tas ko pour mbokk téléspectateurs yi gën a comprendre exact.
Dama bëgg ñu xam ni jaamu Yàlla du si jàpp rek ak julli. Waaw, parce que bu dee si jàpp rek ak julli day yomb trop. Jaamu Yàlla si jëmm yëpp, lépp lu Yàlla bind dañ si war a jaamu Yàlla.
Kon jaamu Yàlla nekkul jàpp ak julli kese nga xam ko.
Déedéet, déedéet.
Même dajee bu ma dajee ak moom rek mën naa si jaamu Yàlla.
Très bien.
Kon foofu ngay waxee.
Noonu la demee nag.
Léegi nag gis ngeen message bi nga xam ne lancé na ko, képp koo xam ne wax nga si Alxuraan lu ñaaw, tooñ nga Yàlla, tooñ yonent bi, tooñ jullit Yàlla yi, tooñ jëmmi Alxuraan.
Ci lu wér.
Mais tamit bëgg nañ xam ba xam ay message yoo xamante bëgg nañ ñu ko lancé, bëri na ta Baye Fall yoo xamante wala yenn taalibe murid yoo xamante ni.
Waaw.
Posé nañ ne ko question, ñu répondre ko nu mu waree. Waaw. N'est-ce pas Baye Fall nga?
Baye Fall c'est-à-dire.
Lan mooy sart Baye Fall?
Sart Baye Fall li mu ëmb dafa bëri, ndax dafa am ñuy jaale Baye Fall ak taalibe, mais du benn. Baye Fall mooy ki nga xamante ni bi axiix la téye, maanaam baatin la téye.
Waaw, kooku baatin la téye. Kooku maanaam joxewul zaahir, baatin lay demee moom Baye Fall. Ndax Yàlla dafa ne wa awwal wa aaxir wa zaahir wa baatin. Mu ne wa awwal mooy jëkk, wa aaxir moo mujj, mu ne wa zaahir moo feeñ, wa baatin moo nëbb. Kon nag dañoo war a fexe xam Yàlla naka la jëkkee ak Yàlla naka la mujjee, Yàlla naka la feeñ ak Yàlla moom naka la nëbboo moom.
Waaw, léegi dafa bëri ñoo xamante dañuy wax ne Baye Fall du julli, waaye dina am domaine boo xamante moom lay jullee. Am na ñuy wax loolu. Am na ñoo xamante ni dañ ne Baye Fall day julli.
Waaw.
Léegi yow la ngay wax en tant que si loolu?
Baye Fall day julli, day woor, day natt asaka, day natt muudum koor. Baye Fall day def lépp.
Kon ñooñu ay Baye foo leen wala?
Baye foo amul. Baye foo amul mooy li ma la wax, dafa am ñuy jaawale Baye Fall ak taalibe, mais du benn.
Ok.
Baye Fall dafa am taalibe am. Nit yow taalibe nga. Kee Baye Fall la. Baye Fall mooy ku tee baatin, kooku doxewul zaahir ci lenn, solu si zaahir ci dara.
Kon daal si gàttal, Baye Fall day julli, day woor, day aj Màkka, day nag natt asaka, mais dafa am baatin boo xamante ni moom la ko Yàlla jagleel te nit ñi
moom la ko Yàlla jagleel te nit ñi xamuñu ko. Ndax Baye Fall ci Yàlla la taxawee moom.
Waa léegi ñi nga xamante ni nag ñoom en tant que murid leen wala en tant que jullit bëgg a doon Baye Fall, xamuñ sart Baye Fall, yan message nga leen mën a lancé ñu xam exact na leen mën a jaar pour dem Baye Fall ak dëgg-dëgg la mooy Baye Fall?
Faaw ñu gindi leen ci baatin. Ñooñu dañ leen di gindi ci baatin ba pare. Bu leen gindee ci baatin ba pare, ñu wone, ñu mën leen a woon yoonu Baye Fall.
Kon maanaam mbir mi faaw ñu defar leen si baatin.
Faaw ñu defar leen ba pare, ma ngoog da nga lay gindi. Waaw, bu la gindee si baatin ba nga xam baatin, doo soxla si côté zahir dara. Yow Yàlla kese moo lay sox ak yonente bi. Ku ne nag Baye Fall du julli, du woor, du natt asaka, du natt muudum koor, grâce à Mame Cheikh Fall.
Ah, moom grâce am loolu.
Mame Cheikh Fall daf ko signé suñu boroom pour mu leer monde entier yi laa wax de. Pour mu leer monde entier. Loolu Cheikh Fall moo ko signé diggante moom ak Yàlla ak Sëñ Bamba. Ne Sëñ Bamba dafa faxe si dënnu Yàlla ni cëpp. Yàlla ni ko Xaadim, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko tànn naa la kuréel ba àggal, demal si kuréel ga nga tànn kuréel doy nga ñu gunge la daaru duniyaa. Sëñ Bamba leen waxtu timis la, mu ngir lampam di ba àgg si digg kuréel ga. Bu fekkee Cheikh Ibra mbooloo mu bëri ñu ngi ko wër, mu ne nit tey si njañ li, mu ne ko Ibrahima, mu ne ko Fall Njaga, mu ne ko yoo laa doon seet, kaay nga gunge ma daaru duniyaa. Yaa ngi dégg de? Sëñ Bamba nee na Cheikh Fall ne bërxet jóg, mu topp ci ginnaawam di tukkat, mu fas yéene jàkkaarloo borom kun fa yakoon. Bi ñu dikkee ba jàkkaarloo Yàlla borom jaam ñi, Sëñ Bamba ni Yàlla jëmm ji laa doon seet, gis naa ko, kii laa bëgg mu gunge ma daaru duniyaa. Yàlla ni Ibrahima, mu ni ko Fall Njaga, mu ni ko bootal ma Xaadim wàccal ma ko daaru, boo demee defal ma ko ab jant ci biir jant yi. Yaa ngi dégg fi may waxee?
May comprendre.
Yàlla ni Cheikh Ibra, bootal ma Xaadim wàccal ma ko daaru, boo demee defal ma ko ab jant ci biir jant yi. Nee na foofu Cheikh Ibra Fall bu mu gisumee njeñ yi, aras dafa jaay, kursi jaay, malaaka sàbbal, mu sëgg benn sigaar bi ni ah Yàlla jàmm nga am.
Mais si gàttal yaa ngi dugg si histoire rek.
Waaw. Ah Yàlla jàmm nga am. Mu ni ko ah Yàlla maa fekki, ah Yàlla maa fekki, ah Yàlla maa fekki. Yàlla ni ko waaw, mu jëm yi ma daan bootloo dañoo oyofoon loxo bi garab. Ma leen a boot di ko boole jàpp ak julli ak woor ak natt asaka ak natt mudum koor. Jëm bu jéggi ma boot dafa dis gan, attanu ma ko. Mënu ma ko boole jàpp ak julli ak woor ak natt asaka ak natt mudum koor, kon sa liggéey bi day tardé. Est-ce que yaa ngi dégg fu may waxee? Kon loolu sa fële la woon, du woon fii. Mu ni ko nag teggal naa la jàpp, yaa ngi ñi la yaakaar. Déglu ma de. Teggal naa la jàpp, yaa ngi ñi la yaakaar, teggal la julli, yaa ngi ñi la yaakaar, teggal la asaka, yaa ngi ñi la yaakaar, teggal la sax mudum koor, yaa ngi ñi la yaakaar. Mu ni ko sax boo amee bâche betale am jox sax Ahmadu Bamba.
Macha Allah, mais répondre nga question boo xamante ni maanaam lu difficile la si ñenn ñi pour ñu répondre ko.
noonu Waaw, yombul.
Mais ci seen biir wax dañ ñoo wax ne Baye Fall day julli, day woor, day aj Màkka, day aj ci pare nga waxaat Maam Cheikh Ibrahima Fall dañ koo tegal julli ak woor ak lépp.
Waaw.
Moom ak ñi ko yaakaar.
Ak ñi ko yaakaar.
Maanaam julli bi baatin lay demee wala soit day nekk zaahir, mais
Xam nga Baye Fall bi day demee baatin dëgg dëgg dëgg, mais day jàppale jaam Yàlla yi ci baatin, jàppale ci zaahir, parce que bu demee baatin kese kese rek day metti Ci gaa yi ci ginnaaw.
si gaa yi di ginnaaw.
Loolu moo waral da leen di jàppale ci zaahir maa bi, di leen na di
Maanaam di leen wan zaahir bi, pour ñu ñëw.
di leen Maanaam pour ñu ñëw, maanaam voilà, pour ñu ñëw.
Mais ñoom baatin bi la ñuy demee.
Baatin bi la ñuy demee moom Baye Fall baatin
Comme dama lay wan li si biti nii, mais maanaam dëgg-dëgg.
Très bien, mu ngi si biir, si biir la. Ndax benn ñaari jëmm kenn moo fi nekk, muy tànk, loxo, nopp, bakkan, baat, bët, gémmiñ. Jëmm ji mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jëmm ji mooy Yàlla. Yàlla si jëmm ji la joxe ñoo, ndax dafa ne lay si sifaat aw ma melo. Moom moo taxawee du ko neex, mel nu ko neex. Moo doon jigéen fële, doon góor fii.
Yàlla moom Muhammad, moom Yàlla mooy Muhammad, Muhammad mooy Yàlla. Noonu la demee.
Walillahi wa rasul.
Très bien.
Nan ngay tàggatoo mbokk téléspectateur yi?
Waaw, li may tàggatoo ak ñoom rek mooy ñu gën a ñaax seen bopp ci Yàlla, gën a bàyyi xel ci Yàlla, te xam ne aduna day dox te aduna day dund, aduna dafa yor ruu comme ñun ni ñu yoree ruu. Nañu gën a jaamu Yàlla, gën nag jàppale ci tànk yi jóg.
Nan la ñu war a dundalee àdduna bi?
Maanaam ni ñu ko war a dundalee ci sell ak sellal. Dafa am ñuy jaawale sell ak sellal, mais du benn. Dañu war a di sell di sellal, ndax booy dellu càngaay tamit na fekk ngay sangu. Bare na ñuy wax ci télé, ci rajo yi, ñoo ngi waaraate, mais axiixa bi la ñu war a teg, parce que Sénégal ñun Yàlla lépp.
Balaa ma lay wax Balaa ma lay wax fee jéggi dex yi naa fee ba nga gis.
Très bien.
Kon mbokk yi, dégg ngeen ko, maanaam mu nekk suñu benn mbokk Baye Fall boo xamante ni man tey maanaam am na mbir yoo xamante ni maanaam gën na ko jaay sama bopp bi. Man defe naa man tey sama bopp bi.
Waaw.
Yëngal nga ko de.
Ndax Yàlla moo mel lu ko neex, te Yàlla ñun la fi nekkal, te Yàlla ñun la gën a bëgg. Waaw, Yàlla ñun la gën a bëgg, ndax adduna tey dafa doy waar trop, métti na métti goo xamante ni bii dafa yéem te waroon métti si nag suñu Sénégal. Yàlla daf ñoo may lépp, Yàlla daf ñoo may lépp, te Sénégal li koy dundal ko moo di mbay mi. Nañ bàyyi xel ci mbay mi ak càmm gi ak napp gi, looloo yore réew.
Mais tamit dafa am, da nga wax mbay mi, mais dafa am benn message bu mu sama bopp.
Waaw.
Benn waaye dafa doon wax ne maanaam mbay, comme da nga wax, xam nga wax wala xaqiiqa ak kii.
Waaw.
Baatin ak kii zaahir. Léegi nit mu ngi dem si toolam di bay, mais yoonu lislaam tamit dañ ko war a bay.
Yoonu lislaam bi dañ ko war a bay. Ni ñu ko war a bayee kam moo di alxuraan bi dañ koy jàngale, di jàngale ni ñuy jaamoo Yàlla, rawatina ci kër yi, si nag tout tànk yi, parce que li yendu ci mbedd yi mooy fanaan ci kër yi, li fanaan ci kër yi moo yendu ci mbedd yi. Waajur yi nañu éduquer xale yi, éducation de base bi moo des. Tout change, tout évolue. C'est que c'est les ennemis seulement qui ne changent pas. C'est ça que les ennemis de l'Afrique sont des Africains. Mais moi, je vous dis qu'aujourd'hui, les ennemis des musulmans sont des musulmans. Loolu mooy daw.
Mbokk yi, kon ginnaaw bi nga xam ne dalal nañ seen Baye Fall ak dégg ngeen message yi nga xam ne lancé na ko ak li nga xamante ne nettali nañu ko si wàllu histoire Baye Fall, Baye Fall nan la war a mel, lan mooy mbiru Baye Fall. Maanaam man tey sama bopp bi dafa gën a kii, mais mën ngaa tàggatoo ak mbokk téléspectateurs yi comme dañoo bëgg a dalal yeneen gars yi.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di la ñaanal jàmm ak salaam ak tawfiq fa Allah. Ñoo xam li ñu bëgg seen xol, Yàlla moo gën a xam li baax ci ñoom. Yàlla na ko Yàlla defal si jëm yonent bi, jëm Sëñ Tuubaa, wala Cheikh Ibra Fall.
Amiin, incha Allah. Kon mbokk yi, encore ñu demaat si keneen, posé waat ko question.
Waaw, jàmm ak xewal.
Jaajëf. Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah, mbokku téléspectateurs yi. Comme ni ñu leen ko waxee sànq, léegi daje leen suñu benn mbokk fii pour jël ko interview, laaj ko si wàllu daara ji wala si wàllu diine ji. Mais balaa loolu dañ koy bàyyi mu présenté wu, nuyu mbokk téléspectateurs yi. Mën ngaa nuyu mbokk téléspectateurs yi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Man Omar Camara laa tudd, moom maa ngi dëkk Mbaxana. Ok, c'est ça.
Waaw, Mor Camara la tudd. Xam naa dafa xaw a am kersa nag, kon ñu gaawal question yi mu gaaw ko réponse. Mor Camara, jàng nga alxuraan?
Omar Camara, Omar, Omar.
Omar Camara, jàng nga alxuraan?
Waaw, jàng naa alxuraan.
Macha Allah. Wàcc nga wala wàccoo?
Man wàcc naa, wàcc naa.
Wàcc na alxuraan, macha Allah. Kon Yàlla na Yàlla barkeel ko.
Allahumma amiin.
Dañoo bëggoon a laajte ba xam mën nañ la laaj ci wàllu faratay njàpp wala soit faratay julli ak genre yooyu.
Waaw.
Bu ñu bëggoon xam faratay njàpp ñaata la ñuy wax?
Faratay njàpp juróom-ñaar.
Faratay njàpp juróom-ñaar la. Mën nga ñuy wax ban ak ban la?
Bu si njëkk faratay njàpp mooy an niyatu, mooy yéene. Raxas du wajhi, nga raxas kanam. Raxas yedd nga raxas sa ñaari loxo. Ci ndeyjoor wal dar wal fawr.
Kon waa Ndakaaru ñeen lay waxal. Ba ma leen jëlee interview, am na ko ma wax juróom-ñaar la, mais maam réponse yi nii indiwul ko woon. Kon waa Ndakaaru yéen a ngi 10%, waa Saint-Louis ñooy 90%. 100% yi, maam 90% yi Saint-Louis ñoo ko jëlaat si faratay njàpp bi. Mën nga ñu wax faratay julli?
Faratay julli encore 14 la.
Mbokk yi, dégg ngeen ko, faratay julli 14. Donte téere yi te wutee, mais am na téere yu indi 14. Mën nga ñuy wax ban ak ban la?
Waaw, faratay julli mu ngi nekk si yéene.
Ngi nekk si yoon ak iqaamatu wal iqaam wa suratu ak jàng saar, qiyaam la wax ak taxawaay jàng saar, ruku ak ruku, wa sujud ak sujud, rafu ak sijji, wa sujud ak sujud, wa ruku ak ruku, ak sami Allahu liman wa sami Allahu liman hamid, wa salaam ak salaam julusu ak si taxawaay.
Saar bi.
Saar.
Saar sunna la wala farata? Wala Fatiha mooy farata?
Jàng saar moom ton taxawaay saar bi la.
Waaw, Fatiha farata la wala sunna?
Fatiha moom kii la, farata la.
Farata la.
Farata la.
Kon mbokk yi, yéen a ko déggandoo, répondre nañu si lu jëm si wàllu loolu. Mor Camara, ban saar nga ñu mën a tari si Alxuraan?
Man saar moom ñu bëgg moom mooy surtout Yaasin.
Surtout Yaasin la Omar Camara. La Omar Camara gën a bëgg si Alxuraan, te moom lañu faral di wax ne moom mooy xolu Alxuraan. Mën nga ñuy tari ay ayatul Quran?
Mën naa ko.
Ah, kon tari.
بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وامتازوا اليوم أيها المجرمون. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان، ألا تعبدوا الشيطان إني لكم عدو مبين. وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. ولقد أضل منكم جبلا أفلم تكونوا تعقلون.
Macha Allah, Omar Camara tari na ayatul Quran bu neex a neex. Kon Omar Camara, na ngay tàggatoo ak mbokku téléspectateur bi ñu seetaan Mahmoud TV.
Waaw, macha Allah. Te def ni rafet na trop, macha Allah, ñoo defal bu bëri xam alxuraan ak diine nit te kenn mënu ko fay moom. Suma alxuraan diine kenn mënu ko fay. Te nit ñi te ñaaree seen bopp di jàng école, mais école si àdduna bi la yam, mais boo jàngee alxuraan te xam sa sunna, xam sa diine, te dafay ramb ba yawmal xiyaam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, kon mbokk yi, dégg ngeen Omar Camara message bi mu lancé. Kon mbokk internet yi, yéen a ko gisandoo, Omar Camara répondre nañu si ñaari question yoo xamante ne nga laaj Dakar, wër nañ defe naa presque semaine gisuñ ko ko répondre. La ngay wax si loolu?
Ah, loolu moom la koy wax rek, loolu moom kii la, musiba la, musiba la.
Musiba la. Kon Dakar donte ko wax dëgg nag, bu leen ma kar nag, man waxuma leen lu ñaaw, mais nag na ngeen dem jàngi, nañ jàngi.
Waaw, dëgg la moom.
Na ngay tàggatoo mbokk téléspectateur yi.
Xanaa gars yi ñooy remercier rek, ndax te ñooy def ni am na solo loolu, macha Allah. Te di song gars yi nga xam ne dañu réeroo alxuraan, dem di gëstu alxuraan, nga xam ne alxuraan, ndax ñun musulman yi lépp li alxuraan te dañ ko war a xam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ah, kon mbokk yi, yéen a ko déggandoo, ginnaaw bi nga xamante ni Omar Camara dalal nañ ko, taral nañu alxuraan, waaye tamit question réponse yi ñu ko doon def, répondre na lépp. Kon kooku moo di Omar Camara, jël na 90% yoo xamante ni 100% yi moom bëggoon jox waa Ndakaaru, Omar Camara jël na 90% yi jox ko waa Saint-Louis. Kon jërë ngeen jëf, mbokku téléspectateurs yi, comme ni ñu leen ko waxee woon sànq. Léegi nag encore ñoo ngi waajal dalalaat kenn pour poser ko question ci li nga xamante ni moom moo xew si réew mi, wala mu ngi siiw si instant bi si internet bi, te mu nekk loo xamante ni lu ñaaw la. Mais balaa loolu nag, dañ koy bàyyi mu présenté wu, nuyu mbokku téléspectateurs yi.
Asalaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, waaye yéen a ngi am jàmm bu baax, alhamdulilah. Maa ngi tudd Ali Diallo, maa ngi dëkk fii si Ndar Géej, Léona Mame Rawane.
Léona Mame Rawane, ah, tudd nga koo xamante ni kilifa gu màgg la. Mais nag macha Allah, Hadi, n'est-ce pas?
Waaw, Hadi.
Hadi mu ngi tudd Ndar Géej, dañ ko bëgg a poser question, mais balaa ñuy dem ci question bi, dañ koy bàyyi mu lancer message si li nga xamante mën na ko bëgg laaj, door ko poser question si côté diine ji. Hadi, dañoo gis benn waaye boo xam ne ñu koy wax Ahmed Cissé, muy wax si alxuraan kàddu yoo xam ne kàddu yi nit tax waru koo mën a nettaliwaat, waxuma laa di ko jël décision di ko wax. Wax si alxuraan bay wax naan Yàlla day lépp, di wax ay kàddu yoo xam ne mënuñ koo nettali. En tant que nitu diine, la nga mën a lancer message si loolu?
Ah, li ma mën a wax de moom mooy nit kooku war nañ ko, maanaam daal place am ci société bi war nañ ko yóbbu fële fële, yóbbu fa nga xam ni mooy Gaa yi deful yoon.
gaa yi deful yoon.
Ndax moom toujours dinañ di seetlu ni heure bu génnee bu waxee rek nit ñi taf seen gémmiñ, donte am na xam-xam, kenn du lam-laamee loolu, mais aussi tamit war na defar wax ji, ndax heure bu waxee nga taf sa gémmiñ, loolu moom baaxul si kilifa bu toll ni moom.
Kon n'est-ce pas xam nga ki ñuy wax?
Non, xam naa ko bu baax. Loolu moom képp kuy jeune rek xam nga ko, ndax jeune yëpp ngi si réseaux sociaux yi daal. Waaw, képp ku nekk si réseaux sociaux yi xam nga ko.
Waaw, kon Kon mbokk yi, yéen a ko déggandoo. Nee na daal en tout cas lépp li nga xam ne moom lay wax, waxuñ sax bii yoon, mais saa yu waxee nit ñi taf seen gémmiñ. Kon nee na fii maanaam si biir, si biti nekkul place am, war nañ ko denc si biir. Mais en tant que jeune, lan nga mën a wax sa mbokk jeunes yi si affaire boobu?
Li may mën a wax daal mooy nan def ndànk, nanu téye, xam li ñuy déglu ak li ñuy déglu, ndax booy xool borom xam-xam yu bëri nañ si réew mi, mais aussi am na léeg-léeg sax nga gis le peut-être li perturbe jeunes yi mooy day borom xam-xam yi day wax li nga demaat ci keneen mu wax leneen loo xam ni day wutee. Loolu mën na jaxase jeunes yi, mais aussi tamit jeunes yi, ils sont conscients, xam nañu li ñu war a gëm ak li yenu maanaa ak yenuwul maanaa. Su leen waxee loo xam ne yenuwul maanaa, ñoom war nañ ko xam, xool ñi ñuy déglu, ndax kooku waruñu koo déglu daal si sama xalaat.
Kooku waruñu koo déglu parce que saa yu waxee ñu def seen gémmiñ, loolu dëpp seen nopp, waruñu koo déglu. Nee na jeunesse bi daal nañ xool bu baax a baax ñan la ñuy déglu. Jàng nga alxuraan?
Waaw, jàng naa.
Mu ne la pose question affaire de farata njàpp.
Affaire de njàpp, waaw.
Farata njàpp ñaata la?
Faratay njàpp juróom-ñaar la.
Juróom-ñaar la, ban ak ban la?
Faratay njàpp xanaa raxas sa kanam. Yéene d'abord, yéene, astafurlah, yéene.
Waaw.
Raxas sa kanam, raxas sa ñaari loxo, je pense, ak massa sa bopp bi ak sa tànk ak nga tee daal.
Ah, en tout cas nee na juróom-ñaar la. Yéene, raxas sa kanam, ay raxas sa loxo.
Loxo.
Ak sa tànk, massa sa bopp bi.
Massa sa bopp bi ak raxas sa tànk ak teelu.
Ak teelu bi. Ragg bokku si.
Ragg bokk na si de.
Ah, ak ragg.
Wax dëgg, ragg ak teelu.
Waaw, kon mbokk yi, dégg ngeen li nga xamante ni moom répondre na ko si wàllu farata njàpp. Farata julli jàpp nga ko?
Ba tey julli su ma juumul 14 la de, 14.
14, ban ak ban la?
Yéene. Ak allahu akbar, xam nga kii kabaru armal. Ak fatiha bi ngay tëri. Fatiha bi ngay tëri ak saar bi, taxawaay bi ngay tëri, loolu tamit si farata yi la bokk. Rukkoo bi si farata la bokk, siggi si rukkoo farata la bokk, sujjóot farata la, nga toog si sujjóot farata la, sujjóotaat bi ak jóg bi ngay jógaat.
Macha Allah, kon dégg ngeen li nga xamante ne répondre na ko. Képp koo xamante ne d'accord na ne li mu wax noonu la, ñu ngi lay xaar si commentaire vidéo bi. Képp ku d'accordul tamit nga ñu ngi lay xaar si commentaire vidéo bi, fa lañ mën a déggee seen kàddu. Comprendre nga fi may waxee. Lan ngay tàggatoo mbokk téléspectateurs yi?
Maa ngi wax mbokk téléspectateurs yi, li ma wax su jubee nga xam ni Yàlla la, su dëngee tamit nga xam ni si man la. Nit moo motul, mën naa fàtte aussi tamit.
Macha Allah.
Di leen lancer message tamit si ñu xool li ñuy déglu aussi.
Macha Allah, kon yéen a ko déggandoo, ñu ngi dalaloon ki nga xam ne mooy sëñ Hady.
Hady Diallo.
Hady Diallo. Kon mbokk yi, ñu ngi demaat encore dalalaat keneen. Jaa ngeen jëf. Waaw, mbokk téléspectateurs yi, comme ni ñu ko defee woon sànq, encore ñoo ngi dalalaat seen benn mbokk diine. Balaa loolu nag dañ koy bàyyi mu nuyu mbokk téléspectateurs yi, nuyu leen, présenté wu, ñu door a jàll si question yi. Mbokk yi, mën ngaa nuyu mbokk téléspectateurs yi.
Waaw, maa ngi nuyu gars yi, di sant waajur yëpp, sant diine islam yëpp, islam chrétien, maa ngi sant yëpp, di ziar ñëpp, ñaan Sénégal am jàmm quoi.
Waaw, nee na moo ngi ñaan Sénégal am jàmm. Léegi nag dafa am mbir boo xamante ni instant bii moo ngi lëmbee Sénégal wala moo ngi lëmbee internet bi, muy benn waay bi ñuy wax Ahmed Cissé, mu wax si alxuraan kàddu yu ñaaw yoo xamante daanaka mënee su ko tudd sax, di wax bay wax naan Yàlla day lépp si alxuraan, xam ay wax yoo xamante ni daanaka kiiwul daal. En tant que porteur de voix, la nga mën a laaj si loolu?
Loolu moom c'est anormal. Nit moom boo leen si diine da nga war a maandu rek, boo liggéey wala mu kàddu ay sëriñ yooyu noonu. Ku nekk ki nga gëm te Yàlla mooy ñëpp la fi nekk quoi. Moom bu doon si sago nag, gars yi nañ bàyyi si affaire diine yooyu noonu, diine jàmm rek, wax lu baax moo gën. Bu defee Sénégal mun jëm kanam quoi, laa mën a wax.
Waaw, na wax lu rafet ci diine ji, wax lu baax moo gën ñuy attaqué alxuraan wala ñuy wax loo xam ne lu ñaaw la. Lan nga mën a lancé mbokk internet yi si wàllu affaire boobu noonu, maanaam nan lañ si war a jëflante ak moom daal?
Essentiel daal, li ma ñaan gars yi mooy na ñëpp xam seen bopp, gëm seen bopp en même temps, bañ a dugg si seen yoon nekkul quoi.
Waaw.
Ok, mooy effectivement laa mën a wax.
Nee na bu kenn dugg si yoonam nekkul, waaye tamit métti na, mu ngi métti lu bu baax a baax li nga xamante ni moom moo nekk lu ñaaw loolu noonu, nga xamante ni maam nekkul sax nekkul loo xamante ni daal nit war na ko mën a yëkkati di si kàddu di ko nettali waat, waxuma laa sax nit jël décision ne da koy wax. Amoo benn message boo mën a lancé gars yi?
Waaw, man de instant wax naa li may wax ba pare.
Wax nga li wax ba pare, kon na ngay tàggatoo mbokki téléspectateurs yi.
Waaw, moom maa ngi tàggu en plus, ravi de faire avec vous connaissance, kontaan naa trop.
Parce que lii mooy Sénégal quoi. Ku nekk xam ne nga ñëw yaatal ko ubbi sa xol, xam ne àdduna amul solo, la gis day jeex. Dañ jàppalante bu defee suñu Sénégal ñu jëm kanam. Ñaan ñëpp jàmm, ñu ne ñëpp chrétien, musulman, ñëpp ko Yàlla. Ñaan ñëpp jàmm quoi, Sénégal jëm kanam.
Macha Allah, yal na Yàlla def jàmm. Kon moom foofu la ñuy yemoo ak moom, parce que xam naa dafa xaw a yàgg te ñu posé waat yeneen question si yeneen gars yi. Jaa ngeen jëf.
Ok, jaajëf.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokku téléspectateurs yi, encore une fois comme ni ñu ko defee sànq rek, gars yi nga xamante ni jël nañ interview ñu wax si li nga xamante ni moo xew si réew mi ak ñi nga xamante ni posé nañ question, posé nañ leen question. Kii nag dañ ko fekk si place am, mu nekk koo xamante ni daanaka Saint-Louis waruñ ko laajte parce que moo ngi liggéey si affaire moteuru gaal yi, mais nag dafa bëggoon lancer message si mbokku internet yi. Voilà, loolu nag dañ koy bàyyi mu nuyu mbokku téléspectateurs yi. Sëñ bi, mën ngaa nuyu mbokku téléspectateurs yi.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen nuyu di leen ziar. Waaw, di kontaan seen ñëw bi ak seen ñaxtu bi nga xam ne tey moom ngeen nekkee.
Macha Allah, nee na en tout cas moo ngi nuyu mbokku téléspectateurs yi di métitlu li nga xamante ni ñun ñoo ngi koy métitlu comme moom. Muy li nga xamante ni nag daanaka Sénégal kenn waru koo laajte. Mbir mu doy waar la, mbir moo la xamante ni maam nekkul neexu sax nettali si làmmiñ. Defe naa seetaan nga vidéo boobu Ahmed Cissé def wax si alxuraan ak kàddu yu ñaaw yooyu mu wax, seetaan nga vidéo bi?
Waaw, yéex naa ko seetaan sax, waaye seetaan naa ko. Waaye daal mu nekk loo xam ne nii moom diine rafetlu ko, kenn rafetlu ko. Waaw, kii moom nekk na koo xamante ne nii tey moom waru fi sax nekk di expliquer waat leneen, dañ ko war a rey mu jeex.
Waaw, gars yi
xam naa ne man mii tey bokk naa si ñi nga xamante ne nii tey su ma dajewoon ak moom daf may rey wala ma rey ko.
Parce que lu mu wax nekkul
ne mu wax moom dafa ëpp, kenn mënu si jaaram.
Waaw, dafa Neexul a nettali.
mënoo ko nettali sax keneen. Waaw, xanaa ku ko seetaanal boppam.
Mu ngi noonu, parce que ñu bëri maa ngi leen di jël interview sax, suñu ma laajee may leen loolu mënu ma ko expliquer exact lu dul koo xamante ne vidéo bi comprendre ko. Mais tamit ñu ngi wax ne maam xam nga jàpp nañ ko yóbbu ko, mais gars yi bëri ñoo ngi wax ne maam gars yi dañ ko bëgg a protéger rek, mais mënoon nañ ko liquider parce que am na loo xamante ni Sénégal yi beesu fi quoi, parce que nit xëy rek wax ci diine ji lu ko neex, après noonu lañ nilaate. La ngay wax en tant que si loolu?
Waaw, sama jàng soriwul, mais si ni ma dégg si borom xam-xam yi, nee nañ moom génn na si diine. Moom génn na si diine, xanaa day tuubaat, yaa ngi dégg, pour mën a nekkaat jullit. Waaw, mais pour l'instant moom nekkatul.
Bokkatul ci lycée bi.
Bokkatul, waaw.
Bokkatul.
Ndax man mi di wax ak yow, bi ma ko seetaanee dama tiit bala ma arrêté affaire, dama ne kii est-ce que nit la?
Waaw, parce que des fois nag yenn gars yi bu fekkee ni surtout jeunesse bi bu ñuy seetaan, parce que tey jii nii boo dugalee sa vidéo ngay am yenn nombre de vues yi, gis ne maam mbokk yi ñu bëri ñu ngi lay seetaan, pour nga wax lu garaaw day yomb. Waaye tamit maanaam comme internet bi lu muy defar, ni muy defee noonu lay yàqee, waaye lu muy yàq daanaka moom, parce que nit bu gisee ni ñu ngi koy gis internet bi rek day wax lu ko neex. En tant que jullit la ngay wax?
Non, am na ñoo xam ne ay waxkat lañ rek, xam nga ñoom loolu moo leen di neex, ñu leen di dégg ay micro ñuy wax, waaye xamuñu fu ñuy yemalee seeni wax. Waaw, nit nag am na si gaa yoo xam ne moom buñ leen dégg micro rek ñu naan leen yow la rek, leen lu ne leen neex wax, duñu am freinage. Waaw, te dañu war a xam ne am na si côté yoo xam ne du fowukaay. Booy fo wala ngay xool lu neex nit ñi, da ngay wuti beneen boor, mais du loo xam ne day jëm si Yàlla wala Alxuraan.
Yàlla Man wax ma si lu jëm si Yàlla sax wala Alxuraan, mais man en tant que nit rek ak nit ku baax rek, maam imaamu koñ bi rek war ma wax lu ñaaw. Waxuma la sëriñ yu baax yi sax, mais nga tëb ñoo ñëpp ki nga xamante ni moom, non, non, am na loo xamante ni dafa ñaaw.
ngay tëb Mooy li nga wax rek, xam nga tey jii li mu wax nii, ku ko waxoon imaam bi si koñ bi sax nga gis ku jóg defante ak yow. Waxuma la mu tëb lépp dem ba sunu borom si alxuraanam, xam nga loolu
Dafa ñaaw, dafa ñaaw.
Mooy loolu.
Waaw, kon mbokki téléspectateurs yi, ginnaaw bi nga xamante ni dalal nañ si mbokk mi, ñu fekk ko nag mu nekk koo xamante ni parce que comme jeunesse bi bëri na ñoo xamante dañuy toog seen suufu kër yi, teg seen ataaya di caay, toog di coow di débat, moom talul loolu, moo ngi nii di daan doole, mu nekk ko gëm boppam nag. En tout cas ñu lay féliciter si loolu bu baax a baax. Na ngay tàggatoo mbokki téléspectateurs yi?
Waaw, xanaa di kontaan rek si li nga xam ne nii mbokk jullit yëpp ñu ngi koy naxarlu. Waaw, di ci kontaan bu baax, te jullit nii la war a def. Bu ñu laalee diine, dañ ñëpp dañu war a jóg ñu wax si naxarlu noo ko mënee comme ni ko diine waxee. Waaw, di si gën a kontaan rek. Waaw.
Macha Allah, mooy Ok, jaajëf mbokk yi, ñu toppaañ encore bañ dalalaat keneen.
Merci beaucoup.